الله الرحمن الرحيم.
Mbokk jullit yéen ñi ñu bokkal l'islam ci Sénégal ak bitim réew, seen mbokk imam Khadim Ndiaye di sëriñ daara ci Ndakaaru, li jiitu ci ay yëngoom di alxuraanul karim, jiite complexe islamique Daaru Tanzil pour l'éducation et le développement, di daara ju ñu sos ci atum 1995 ci Ndakaaru. Te boobaak léegi ñu nekk ci luyaas. Ci wàllu résultat, ay ndongo yu bari génnee fa, ay ingénieur, ay médecin, ay jàngalekat ak yeneen xeetu spécialité. Moo leen di yëgal ne sunu boroom mi dara tëwul dogal na ñu am terrain 3000 mètres carrés ca Touba, niser fa tabax ab complexe islamique bu juróom benn bâtiment, di daara alxuraan, jàngukaayu arabe, français, anglais ak informatique, bloc administratif, dëkkuwaayu ndongo ya ak dëkkuwaayu sëriñ daara ba. Muy projet bi ñu leen présenté ci ndigal ak ci turu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu ci woo mboolem jullit ci biir réew mi ak bitim réew. Képp ku ci bëgg a barkeelu te Yàlla rekk tax, mën nga jaar ci compte banque islamique wala banque Cofina bi affiché ci écran bi, wala nga jaar ci numéro Orange Money ak Wave yi ngeen gis ci écran bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu waa As-Samadiyya yëpp, rawatina waa Daara, di nuyu imaam Xaadim ak sëñ Fallu mi ko dalal. Xanaa rek di soññ sama bopp, di soññ mboolem ñoo bokkal As-Samadiyya, ñu góorgóorlu bu baax a baax rek ci jàppale ko ci liggéey bii muy def, di complexe boo xam ne li ñu soxla lépp ci xam-xami diine dana fa am, alxuraan ju sell ju leer ak xam-xam bu leer bu dëppoog ngirum imaam Malik, dëppoog njàngaleem Sëñ Tuubaa, mu doon yarukaay. Te it ñu mën faa jàng yeneen xam-xam yu am njariñ yuñ mën a jariñoo ci wàllu zahir ak yarub diine ak yarub taalibe. Loolu nag mu mel ne jamono soxla na ko, dëkk bi soxla na ko, réew mi soxla na ko sax ci barab yu bari yu bokkiwut. Ndegam nag moom fi mu bokk génnul yoon wi fenn, ay maamam yàggaan ak sëriñ bi, moom it mu teg tànkam foofa, ñoo xam ko ci jàngale alxuraan ak yare ak dund ak taalibe. Kon noo ngi sàkku ñëpp jàppale ko ci liggéey bii, moom sotti coleet ba ñu ubbi ko, ba lim ci yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci daara mu man ko am ni mu ko bëggee. Noo ngi ci soññi ñëpp, di ñaan rek ñu joxe compte yoo xam ne ku ci bëgg a barkeelu rek man caa barkeelu. Fa suma yéenee kenn man ma ci bokk wala ku ma ëppale rek ma ci man la ma ca fas yéene jëflante ak moom it danaa ko seq ak moom incha allah. Waaye maa ngi soññi soppe yi, xarit yi, waa As-Samadiyya yëpp ci liggéey Sëñ Xaadim bi, di ko sant bu baax, di sant mboolem waa daara. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa li jiitu ci waxtaan wi nag mooy daara ji nga xam ne wala projet bi nga xam ne moom la taxawal, muy complexe daara Daaru Tanzil, muy daara joo xam ne yàgg na. Sëriñ Xaadim Njaay dafa bokk ci mag ñi nga xam ne ñu njëkk a taxawal daara internat ci Ndakaaru, da caa bokk, bokkoon ci ñu àndoon Sëriñ Modou Guèye, muy kuñ xam, nekkoon fa ak Sëriñ Xaadim Ja, Sëriñ Xaadim Ñang, Sëriñ Ibrahima Guèye ak ñeneen ñeneen. Ci biir loolu jamono yi la taxawal internat ci parcelle. Ginnaaw sa gi mu ñëw côté Fadia, ñun xamoon nañ ko Fadia bi mu fa nekkee. Ginnaaw bi mu jiyee ko fa dem Pikine. Waaye jamono jii ñu wax ak yéen, fii mu waxee muy Kër Massar, muy jàmbaar lool ci yoon bi, ci lislaam ji ak ci daara benn la rek, waaye ci yoonu Seexul Xaddim. Ku xam Sëriñ Xaadim Njaay danga ko xam ci yar, ci teggin, ci bari xam-xam, macha allah, am pédagogie lool fa tabarakallah, waaye gëm lim nekk lool it nag, te mooy seetiru daara ak lislaam, diina dem kanam. Waaye loolu yëpp nag dafa yàqu ci taalibe gi dara. Soo ko xoolee rek xam ne ci taalibe Seexul Xaddim la. Sëriñ bi lay nooyee, moom lay waxtaanee, moom lay défendre fu mën a nekk. Loolu xam nañ ko ci moom baax a baax baax baax. Kon nag jëmm ji day noonu, bu taxawalee projet bi mel nii, am nañ ci yaakaar. Xalaa kulli xaal, xam naa bi ñu duggee moom ci waxtaan wi, incha allahu taala danañu leeral. Waaye nag li tax mu bëgg a taxawal daara ji, kenn ku ne xam ne jamonoy daara yi léegi luyaas bi seer na lool ak jamono ji mu tëree, rawatina dëkk yu mag yu mel Ndakaaru.
Ñoo tax na mu am yéene taxawal ko fii ci Touba, mu gën a jege mbokk yi, waaye gën a jege jullit yi, waaye gën a am yaakaar, gën a am tawfeex. Mu andi ko, bëgg ko andi fii ci Touba nag, mu bëgg a door liggéey bi incha allah. Ginnaaw bi nga xamante ni am na suuf si, waaye ci ndigal ay kilifa Seexul Xaddim, njaboot Seexul Xaddim yi nga xam ne ñoo ŋànk yoon wi ak waa Daaru Muxti yi. Daara ji nag war a nekk fee ci Touba côté Kank, ci Touba Bofel, ginnaaw Touba côté autoroute APS, boo génnee Daaru Saw rek, fa tolloog université Sëñ Mamour Mbacke Cheikh Mouhamadou Mourtada, saa soriwu ko tuuti, foofu la jëmal daara ji incha allah taala, fas yéene ànd liggéey bi ci ñun. Kon Sëñ Xaadim, ginnaaw bu ñu déggee rek, kon ñu lay baax taaxirlu incha allah taala, ñu ànd ak yow ci waxtaan yi ci ay minutes yu gàtt gàtt rek, bu defee incha allah taala. Xam naa tey moom bisub jàngale sax, waaye nag ndigalu Seexul Xaadim moom fu ñu fekk moom duñ ko yemale ak dara incha allah taala. Bu defee Sëñ Xaadim, kon bismillah, ñu ngi lay bàyyi nga dugg.
Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki lislaam bi yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy safoo alquran, tàmbalee ci ñi cay xëy ak a gont ak ñey tax seen nekkin gën a rafet. Noo ngi nuyu ñooñu ñëpp, di tàmbalee ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad, suñu sëriñ, suñu xarit, di suñu soppe, di nuyu Sëriñ Samb mi nga xam ne moom it mooy administré groupe bi, moom itam di wëllëre, di mbokk, di lépp. Sëñ Mahmoudan, Sëriñ Fallou si Mahmoudan, ñu ngi lay nuyu. Dégg nañ taqdim bi nga def, di rafetlu bu baax taxawaay bi ci groupe bi wala ci groupe yëpp. Di nuyu itam boroom xam-xam yi nekk ci biir As-Samadiyya, nga xam ne tabaarakallahu neexu ñoo lim, waaye bu ma ci tuddee suñu walare sëñ Fàllu Buso Mutalib, mu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Ni nga ko waxee it, sëriñ Abdou Samad yitteem ci alquran ak waa alquran ñëpp xam nañ ko, te loolu it benn teguwaay rek la am, mooy sëñ Tuubaa mim amul lu dul moom, nu nit amuñu lu dul moom, léppam alquran la woon. Sëriñ Chouaïbou taxawe woon taxawaay booba wuutu ci ñu bari. Am na ñu bari ñoo xam ne moo leen wàcce toog jàngale, ndax moo leen ca féete, jàngal seen ñëpp, yaral ko, yaral leen seen ñëpp. Kon su yittewoo alquran ak waa alquran, am na teguwaay bu wér. Ñun nag ay taalibe sëriñ bi lañ, di ñuy góorgóorloo ko jéem. Yàlla dogal na it bin xàmmee ba léegi mosuñoo nekk ci lu dul jéem a jàng. Biñ jàngee ba nga xam ne li ñu Yàlla wërsëgal ci ñu man koo xam, suñum xel toll fa ak suñ temps mu may ñu loola. La muy néew néew, danoo daal di laxasaayu gëm ne sëriñ bi ni suñu maam yi nekke woon ci di ko féete ci alquran, di ko ci liggéeyal. Tool boobee moom feek àddinaa ngi fi, tool bi di fi nekk. Moo tax suñu sëriñ, sëriñ Habibu Mbàkke al imam, daanañu ko wax lu bari naan yéen day yéen a ngi ci toolu sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo waxoon ne bustaani kitaabullah. Loolee moo tax nu tànn liggéeyal Yàlla ci téere bi, maanaam liggéeyal sëriñ bi ci téere bi, waaye jaamu Yàlla ci téere bi. Loolu nag moo tax daara ji ñu ngi ko sampu décembre 1995 la internat bi ubbi woon. Yàlla dogal na mbooloo génne na fi, jàng nañ yeneeni xam-xam ba ay ingénieur ak yëpp. Yàlla dogal na am na, te ñëpp ci daara ji lañ jaar. Kon ñu koy sante borom bi subhanahu wa ta'ala. Sëñ Abdou Samad nag tey jii rek ci groupe bi jiituwul ci taxawaayam ci alxuraan, waaye ak ci ñun, ndax ci lu matagul weer yu bariwut boole na maag ndaw yéena jum am ci ñun, tax mu may ñu ay pàkk fa Tuuba. Ma jóge fii dem, ndaw li wan ma ko, mu tànn sax Pàkk ya féeteeg jàkka ji, jumaa ji ñu war a tabax ci penc mi, ñu ne man naa féete ubbee ci penc mi. Loola di yéene ju rëy. Waaye ba Yàlla dogalee itam li féete ci buntu Touba, boo bëggee dem Ndakaaru di jël autoroute bi, mu féete woo ak demukaay yi ak dikkuwaay yi, te barab yooyu itam di loo xam ne suuf su xaw a yaatu la. Biñ diisoo ñu gis ne kon nañ daal di tàmbali liggéey bi foofa. Ñu tàmbali liggéey bi foofa, def nañ plan yi, gis ngeen 3D bi noonu. Bi ma ci waxtaanee ak moom it mu sawar ci lool, ne ma dinaa ci jàpp, ku ma xam ne bu ma ko ko waxee mu jàpp ci it, incha allah danañ ko ko wax. Loolu moo tax ñu ñëw ci groupe bi tey ci ndigalam ak ci orientation, waaye ak ci coordination wu Sëriñ Samb, ngir ñu ñëw tey sëñ Mahmoudan dalal ñu, ñu leeral nit ñi la loo xam ne leeral ga dana tax ñu xam fiñ jëm fu mu doon, buñ yëkkatee seen dara it ñu xam fañ ko jëme fu mu doon. Loolu daal ci tàmbali moo waral bisu tey bii. Ah, li ci des nag muy daara ji moom, sëñ Mahmoud, sëñ Fallou si wax na ko, ba internat yi amagul booba ñu ngi woon ci sëñ Modou Gueye. Yàlla dogal na tam internat yi ci ñun la tàmbalee, ñun ñi fa ne woon ba ñu tàmbali it jàng di ñibbi la woon. Ñu bari daan fa génne, waaye xalaat boobu ñëw ginnaaw ay diisoo ak i waxtaan, mu am njariñ lool ba yaatu ci Sénégal léegi. Loolu sant Yàlla la. Daara ji it ñoo ngi ko ubbi woon unité 17 ci parcelle, mujj yàgg ñu yóbbu ko unité 11, mujj yàgg ñu yóbbu ko Fadia, ñu yóbbu ko Fadia ba yàgg ñu delloo si waat ko parcelle. Ci noonu lañ dem ba yàgg mu delluwaat fële ca dem Géejawaay, ba tey jii mi ngi Kër Masaar. Loolu nag ku ko dégg xam ne kuy luye moom saa bu boroom soxlaa da nga ko koy jox. Bu boobaa foo am bu jegee ak bu soree foofa ngay jël. Donte ñëw gi ñëw Kër Masaar nag wuute naag yeneen ñëw ya ca des ak feneen fiñ dem, loolu moom yeneen i kiiw boppam la boo xam ne bu jotee danañ ci egsi. Waaye daal noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne lu metti metti rek ci biir alxuraan la ñuy xëye ko wàcc, te mi ngi ñu ciy may ay résultat. Résultat nag boo ko dee am, condition ya nga nekk moom amatul importance. Lu metti metti rek ginnaaw yaa ngi am résultat, ndax bu fekkoon dañoo dëkk ci ay château, lépp condition yi daje ba noppi te génnewuñ benn résultat, su boobaa du am njariñ, ndax moyen moom moyen la rek, waaye bokkut ak nag bit, bokkut ak mujjug mbir, bokkut ak itam la ca des. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooloo mi, di tëjee itam li nga tàmbale woon muy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njabootam gépp, ñu yàgg fi lool te wér, te am tawfiqi liñ bëgg yépp ñu mën ko réaliser ci anam ya nga xam ne moom lañ ko bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Waa Sëriñ Fallou si, jërëjëf ci laaj yi nga sàkku ay leeral. Ginnaaw bi ñu dégloo itam Sëriñ Abdou Samad ci kàddoom yooyu nga xam ne rek doyoon na, lim wax rek doyoon na ci li nga ma laaj lépp, tontom loolu doyoon na ci. Ñun suñu jubluwaay ak suñu gis-gis moo di rek jamono bu nekk mën nañoo wax ne am nañ gis-gis boo xam ne dafa tawiku, gën a yaatu, gën a leer fi ñun, tabarakallah. Waaye ba ñuy tàmbali it xam rek ne doomi jullit lañ, di ay taalibe yoo xam ne suñuy baay ak suñuy maam yépp ci alxuraan lañ leen xam. Foofu it la leen sëñ bi féete woon, fi lañ ko féete woon. Ñu tànn loolu. Keroog bi may ubbi daara ji, waxtaan ci ak sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamad Fadal, di ko wax ne kat dama ber daara joo xam ne ginnaaw bi ma nee ci sëñ Modou Gueye ñu ànd juróom-ñaari at mbaa lu ko ëpp. Booba sëriñ Tayib Jaxate, sëñ Fallou Jaxate, ñoom ñett rek laa bokkaloon nekk foofa. Ñoom it ndeysaan bi sëriñ bi nekkee xalifa Cheikh Salih daa di woo sëñ Tayib, mu daal di dem, sëñ Fallou it naka noonu, man nekk faak sëñ Abdou Samad Sylla ak sëriñ Xaadim Ñang ñoom ak Am sëriñ Bousso ak sëñ Taalibu yooyu ñoom ak ñooñi ñëpp rek tabaarakallaahu, sëñ Ibrahima Bousso imam, sëñ Mourtala Lo, sëñ Alioune Thiam, sëriñ Chouaïbou Badiane, sëriñ Jili Ñang, sëriñ Fallou Ka, ñooñi ñëpp tabaarakallaahu fala ñi ma lim ñëpp fa lañ ma fekk. Nu ànd liggéey boobu, ñoom ñëpp di ay jàmbaar, nuy dimbalante ak mottalante. Loolu 1988 la tàmbali woon, waaye ñoom ñu ci bari ci ñoom 90 91 lañ fa ñëw, ñenn ñi sax ginnaaw bi. Kon foofu mooy jaaruwaay bi. Bi ma demee bay sañ ci daara ji, waxtaan ci ak sëñ Bachiru, ne ko nag ubbi naa daara joo xam ne ni internat la, dama bëgg xale yi féete fa. Jubluwaay bi du dara lu dut toolub sëñ Tuuba bi nga xam ne mooy Alquran. Bu fi sëriñ bi nekkoon ci zahir, dañuy dem jox ko suñu tuum na ko mag ñi daan defe. Bi mu fi nekkul ci zahir tam, ci baati nag, ci mabda ak ci taxawaay lépp mi ngi fi, du fi jóg. Nu jàpp ne li ko gënal mooy Alquran, nu bëgg féete fa, muy suñu tarbiya, muy suñu liggéey. Cheikh Mouhamadul Bachir rafetlu ko lool, ne ma am nga sa mbokk moo xam ne sama doom muy abul sëñ Abul Baraka, daloon na sax, mi ngi ci barab sangam, waaye ma nga ca kër ga, danaa ko andi, yónnee ñu andi ko nga liggéeyal ci sëriñ bi. Nii la ma ko waxe. Ma daal mu daal di ñëw, kenn képp la fa fekk, yaakaar naa doomi sëñ Modou Sylla bu waa ñuy wax Aliou Sylla. Tey jii ma ngay jiite liggéey bu am solo tabarakallahu ak ñeneen. Kon liggéey boobu foofu la tàmbalee, waaye muy gën a leer ci sama bopp. Boo xoolee borom bi bu ne ci suratu Ibrahim: alif laam re kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min adulumaati ila annuuri bi idni rabbihim wa ila siraati al azizi al hamid. Ndekete kon alquran bi ko Yàlla di wàcce ci Sayyidina Muhammad, lëndëm gi nit ñi nekke te mu mel ni tey a gën a lëndëm, alquran moo ñu war a génne ci lëndëm, yóbbu ñu ci leer. Kon jamono bii fedd li laxasaay jot na ci mboolem tayaar courant yi ñuy wax yépp, moo xam franc-maçon la, moo xam LGBT la, moo xam organisation yu nëbb yuñ xamul la, moo xam lu mën a doon. Benn muccuwaay rek la am, benn vaccin rek la am, mooy lan? Ñu dellu ci alquran, di ko jàng, di ko jàngale, di ci yaru, di ci yare. Waaye manhaj, méthode bi nga xam ne moom la Yàlla baaxe Serigne Touba, muy méthode boo xam ne benn la, boo xam ne bu ko gën a gaaw, bu ko gën a efficace yombuta am. Ñu jàpp ci yoon woowee ak doxin woowee, dox ci wàllug yar, ci wàllug jàngale, ci wàllu gépp. Loolu mooy suñu gis-gis, mooy suñu pas-pas. Yàlla dogal na itam nag daara ji bi muy tàmbali, mokkal alxuraan lañ doon def. Mokkal googu it, biñ demee ba ab jamono 2004 5, ci la xalaat ne ginnaaw daal gone yi ñu baree bari buñ mokkalee, bis biñ taree rek daanaka la ñuy ñibbi, buñ demee français la ñuy jàngi, te ku ci am 6 weer boo dajeek moom duutu mokkal nam mokkale woon. Ana lu mën a tee ma dugal français ci biir? Ndax bu xale bi mokkalee alxuraan ba noppi, jëmi beqi ak bind kaamil ak jàngum xam-xam, ñu initier ko ci français bi ba man cee liir, man cee wax dara. Ma daal di jël jàngalekatu français. Loolu moo waral biñ ci doxee 2 at ak 3, ñu baree bari lool doyu leen, liñ ci bëgg ëpp na lool, dañoo bëgg gone gi continuer jàng français. Ma daal di woo ay professeur ak ay oustaz, ne leen man de jàpp naa ne expérience bi ma am, gone yi nga xam ne ku ci dem école boo mokkalee alxuraan, say mbokk day may wax ne dañ lay tëbal ay classe, nga dem rek jaari woo lu dul CP, CI sax da nga koy tëb, nga def CP jóge fa C1 sax léeg-léeg nga tëb ko dem C2, di def cycle bi ci diir bu gàtt boo xam ne ay 4 at ak yu mel noonu. May leen expérience boobu may na ma ne bu fekkoonte ne dañoo tëral programme di jàng 3 at pour am certificat, wottee ko 6 at yi nga xam ne moom la école bi di def, loolu mën naa nekk. Te duñ ci yem, dañ ciy boole di leen tëral ay téere, tàmbalee ci tasawud si xaar ak téere yi nga xam ne moom la xale di jàng ba muy egg ci téere yu mag yi. Jàpp naa ne mën naa nekk. Inspecteur Ousmane Ndiaye bokkoon na ca, professeur Fallou Samb, ay professeur université Ku ñuy wax ca Ndeele Cissé. Ñooñu ñëpp bi ma leen dajalee, am na ci ñoo xam ne sëñ Fallou Samb mi nga xam ne mi ngi gérer tey ji ay écoles yu mag, état ñu di gouvernement du Sénégal dénk ko ay agence yoo xam ne moo leen yore ci wàllu njàng. Moom biñ demee ba ca kanam ba résultat am ci la ne ma: man de sëñ Xaadim, damaa gisoon rek ne samay doom dugg nañ, naam sëñ Xabbaan ak sëñ Cheikhouna ñi ngi jàng, ah mokkal nañ, te man fonctionnaire la, professeur université, waaye âgé nañ. Ma ne rek aw ma pexe, naa nangu proposition, waaye góob ma woon ne lii mën naa nekk. Tey jii macha Allah ay doomam fa ñu nekk te ci promotion yu njëkk yi lañ bokk, ak ñeneen ñoo xam ne tey ñi ngi États-Unis. Am na ci koo xam ne ku Moustapha Gaye bokk ci ñi njëkk a mokkal, moo njëkk a tari Abul Baraka tuuti. Moom Yàlla dogal na tey am na ñaar diplôme ingénieur ci domaine yu bokkut, mi ngi France. Am na ñoo xam ne ñi ngi États-Unis, noppeeguñ seenum njàng. Ba ci fii may wax yéen, am na ci biir daara ji koo xam ne mi ngi fi, def na licence am ba noppi te mësta génn, mi ngi fi mook soxnaam. Moom ci boppam fi mu ne tabaarakallaahu Yàlla dogal na am na yeneen possibilité war a génn eggalem njàngam ci bitti. Am na keneen koo xam ne ku ñuy wax Moustapha Ndiaye, mi ngi Canada, ren la troisième année, fii la defee ingénieur, te moom el wàllu informatique ca domaine ba ci yu ci gën a jafe sax ca la ko doon defee. Easy la doon jànge. Bi mu fi jógee ba am kéem licence am la dem Canada. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay entrepreneur lañ tey, lu mel ni ku mel ni sëñ Ousmane Ndiaye transporteur, di mbokk sëñ Mbaye Ndiaye gol bi. Ay doom biñ jógee fii daaniki jaari wuñ fu sori. Am na ci ñoo xam ne tey ji lépp luy logistique ci wàllu seen société nga xam ne goudron la ñuy defar ñoo ko yore, te jaari wuñ fenn sax. Biñ jógee ci daara ji dañoo dem rek seen baay formé leen. Xëy na ki ci doon mag moom moo ci dem France jàngi ba am ay diplôme ñëw. Kon loolu tuuti la ci ñi nga xam ne jaar nañ ci daara ji di mbooloo. Ba ci ay jigéen ku mel ni maam Jaara Samb ne nga xam ne ci ñi fi njëkk a bind kaamil la ci jigéen. Yàlla dogal na tey moom mi ngi nekk ci microfinance yi. Ku mel ni soxna Fat Ndiaye nga xam ne professeur Makodde moo ko jur, Makodde Ndiaye, njabootam yëpp ba tey ji macha Allah ñu ci bari ñu ngi ci daara ji. Fat Ndiaye moom tey mi ngi nekk tey sage-femme d'État, te ci daara ji la génne, fii la jànge alxuraan, waaye boole ko ak français bi. Loolu tuuti la ci ñi nga xam ne buñ leen waxoon ñi fi jaar seen CV. Boo demee Kandji et frère tey, Mamadou Kandji boo fa nekk, nga xam ne ay magi moroomi waajuram wala ñu ko mag lay jëflanteel ci domaine yu baree bari. Bi mu jógee ci daara ji jaariwul fenn lu dul dem ñu defal ko formation, tey jii muy gérer lu mel noonu. Kon li ñuy loolu li muy signifier rek mooy waa daara ji daal dafa jot ñu jël gën a jël seen taxawaay ci réew mi. Dafa jot ñu jël seen taxawaay, ndax koo xam ne saa buñ gagee ci yow la ñuy delsi ba pare nanguwuñ laa jiital, xel mënu ko nangu. Koo xam ne ku jaaxle daw delsiwaat ci, te bu jiite jotee duñ nangu nga jiite, loolu moom xel nanguwu ko. Kon sëñ Fallou Sy Mahmoudan, Daaru Tanzil yii nga xam ne nii dafa am ñu muy dimbalanteel ci yeneeni kuréel, lu mel ni école publique bi, lu mel ni yenn école privée, lu mel ni ay yenn professeur. Loolu bu amee bâtiment yi boppam, am administration boppam, am programme yi boppam yi nga xam ne mi ngi ciy këyit waaye amagul place bu mu ko defee, loolu la bëgg mu jëmmu, te buy jëmm mu tàmbalee Touba. Su ko defee teewut yeneen yi yëpp mën naa continuer di dox, waaye nag Touba moom bu doon suufa ñu ne garab gi nga xam ne moo fa gaaw a sax te man faa meññi mooy garabu kaay jàng ak kaay tere kaay tari, ak nii lañ koy defe, waaye nii bu ko kenn defati. Loolu mooy li nga xam ne moom la Touba nangu, mooy te mooy sun lépp. Kon nag lii daal mooy taxawaay bi nga xam ne moom la Daaru Tanzil bëgg a jëmmal incha allahu taala. Daara ji nag ni nga ko waxee fii ñuy toll mi ngi Kër Massar. Boo ñëwee pharmacie 24 heures rek, boo rombee pharmacie 24 heures 200 mètres, C3S nga ciy teg ci sa càmmoñ. C3S nag daaniki mook daara ji ñoo jàkkaarloo. Ku ñëw ci magasin boobu moom suñ magasin la, boo fa ñëwee koo laaj dana la wan daara ji incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, sëriñ Fallou Sy, maa ngi dellu si waat. Xam naa gën a préciser tuuti ci wàllug imam Khadim Ndiaye gi. Juma ji nga xam ne moo nekk cité Fadiade te sëriñ Ablaye Dia tabax ko, te sëriñ Cheikh Lo imam di wala di bokk mu baax di ko jiite. Xëy na ay jamono Ci wetu jumaa ji la daara ji nekkoon li tàmbalee 2003 ba daaniki 2010. Jamono yooyu fa lañ daan defee lépp. Waaye nag bi ñuy egg ci 2013, sëñ Ablaye Dia dafa tabax benn centre commercial ci biir Dakar, ci biir Sandaga. Boo génnee di foncé rek, daanaka mook service d'hygiène ñoo dend. Ñu di ko wax Touba Daaru Naim. Immeuble boobu, sous-sol bi dañ ko def grande mosquée boo xam ne macha Allah, mu teg ko ci sama loxo, ma di ca ànd ak i mbokk, di ca dimbalanteeg ñoom, ku mel ni sëñ Mbàkke Sourang sama ak sama rak sëñ Mortala, sëñ Moussa Kane, ñoom ak ñeneen ak ñeneen, ak sëñ Elimane jiite dëkk ca Taïf, di doomi Baye Sëriñ jiite. Ñooñu ñoom laa bokkal jumaa ja, ñu di ma ci jàppale. Jumaa jooju nag mi ngi nekk ci Champs Jaurès rek, ci wàllu taxawaay yu mag yoo xam ne moom itam mbokk yaa ngi ko fay taxawee, mbokki taalibe yi ànd koog waa Difoncé. Fa la ñuy jullee àjjuma, di fa jullee ay tarawiix yoo xam ne dongay daara ji ñu jóge ci daara ji ñoo koy jiite, di fa def xiyaamu layli, di fa julli ay lu mel ni ki tey tam xarit yeeg laylatul qadri yeeg gàmmo yeeg yooyu yëpp ñu koy defee ca biir jumaa ja. Nu di ko ànd ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit ya fa nekk, muy jumaa joo xam ne ñëpp fay daje, ñëpp fay daje. Naar libaane yaa nga fa, xam nga immeuble bi bari na ay étranger, ay indien nga fa, ay marocain nga fa, ay mauritanien nga fa, ay awsa nga fa. Ñooñu ñëpp ci jumaa ja la ñuy jullee. Te wax dëgg Yàlla, ñu sant ci Yàlla lool, ñu am ci satisfaction, ndax ñoom ñëpp gis nañ ci suñ bopp, seen bopp. Xam nañ ne itam ña fay ñëw ñëpp xam nañ, gis nañ ci seen bopp, xam nañ ne sëriñ bi moom dafa yaatu yaatuwaay goo xam ne risaalaam ku ko xam wala ku ca xam la nga ca war a xam, war ngaa mën a ànd ak jullit ñëpp, war ngaa mën a jiite jullit ñëpp ñu ne ci sa ginnaaw, te war ngaa mën a wax luñ xam, war ngaa mën a wax luñ nangu itam. Loolu jàpp naa ne feeñ na ci jumaa ja ba boo fa ñëwee da nga fa fekk ku nekk, nationalité yu bari da nga leen fa fekk, xeet yu bari da nga leen fa fekk. Loolu yëpp nag ci ndimbalul suñu borom la, waaye ci barke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Fàllu, waaw, xam naa ci vidéo boobu 3D bi, ku ko déglu danga ci dégg ne bu dee ci compte bancaire yi, am na ñaari compte Cofina, am nañ benn compte it banque islamique. Ñaari numéro téléphone yooyu itam, muy sama numéro 77 272 84 63 ak benn numéro 78 377 33 82. Yooyu yëpp bu ci ne am na Orange Money, am na Wave. Kon ñaari compte yaa ngi noonu ak ñaari numéro téléphone yi. Su laajee ak jokkoo it, ñaar yooyu buñ ci woote des na ma jot, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk jullit yéen ñi ñu bokkal l'islam ci Sénégal ak bitim réew, seen mbokk imam Khadim Ndiaye di sëriñ daara ci Ndakaaru, li jiitu ci ay yëngoom di Alxuraanul Karim, jiite complexe islamique Daaru Tanzil pour l'éducation et le développement, di daara ju ñu sos ci atum 1995 ci Ndakaaru. Te boobaak léegi ñu nekk ci luyaas. Ci wàllu résultat, ay ndongo yu bari génnee fa, ay ingénieur, ay médecin, ay jàngalekat ak yeneen xeetu spécialité. Moo leen di yëgal ne sunu boroom mi dara tëwul dogal na ñu am terrain 3000 mètres carrés ca Touba, nisër fa tabax ab complexe islamique bu juróom benn bâtiment, di daara alxuraan, jàngukaayu arabe, français, anglais ak informatique, bloc administratif, dëkkuwaayu ndongo ya ak dëkkuwaayu sëriñ daara ba. Muy projet bi ñu leen présenté ci ndigal ak ci turu Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu ci woo mboolem jullit ci biir réew mi ak bitim réew. Képp ku ci bëgg a barkeelu te Yàlla rekk tax, mën nga jaar ci compte banque islamique wala banque Cofina bi affiché ci écran bi, wala nga jaar ci numéro Orange Money ak Wave yi ngeen gis ci écran bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.